Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mbara nga yor sa gourmet wër di dagg ku tistoo li nga dagg ko. Ay mbara lii laa ba pare. Mbara nekk duulkat, nekk saytaane. Zal Mbay lay gën a jëmba ak kii baaba. Ah mbara, ah yéen ñi yéeg live fu mbarakate yéen a ko def. Koo xam ne du wax, day tëj micro toog, ngeen toog ci live bi di wax lu ñor ak lu ñorul. Waaye kii du Dakar Musique. Timz, nuyu naa la. Dakar sama raq ji yee Anita ngi noonu, sama waa ji, borom Anvers, borom Belgique. Waa dooti, ah dootee ngi noonu, tubaarikàlla. Assistance su Amady Badiane le 15 du yomb. Dakar Musique tubaari.
Kat sa nday yi ngeen doon doomu.
Til na ma numéro waa kii pépinière bi. Yow xoolal, waxal ak ñoom rek. Yow soo waxee ak ñoom rek, mel na ni yow lijjantil ak ñoom rek. Ah sama xarit a ngi noonu, tubaarikàlla, Alaaji Momar Njaay. Mu nekk nit koo xam ne mu ngi def lu rafet ci TikTok bi, ñëpp apprécier ko vraiment. Yaa ngi dooleel jigéen ñi, macha Allah. Yaa ngi fësal baax baax yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy def. Di la ñaanal rek, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla may la gudd fan, yàlla may la wér. Di la wax ne la encouragement bi ñuy encouragé di fësal suñuy baax baax, ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Waaw, parce que nag wax dëgg yàlla gërënt bi mënul ngaa gis dëgg ci sa tànk comme ñëpp, mais macha Allah da nga ciy insister. Tonton Sadji temps yee, tonton Sadji kay temps yi nag tubaarikàlla, macha Allah. Ah wax dëgg yàlla gënant bi, ah ndombar loo ko bañ bañ nangul ko mën a dawam. Tonton Sadji temps yi mu ngi dëbb TikTok bi ci ay baax baax, ay conseil yu pertinent. Mu ngi noonu. Rimouche Norvège, nuyu naa la. Waa man Rimouche fan yi dama ko gisul mu live. Procureur da waa ah tubaarikàlla rek di nuyu rek Alaaji Ibrahima Ndoy mu baax mi, le procureur des procureurs, le procureur de l'heure, le procureur de sa meilleure génération, le procureur de tous les temps, le procureur. Y a le procureur, y a son grand frère. Di ko nuyu rek. Procureur bi nga xam ne tubaarikàlla dañ ko war a jël def ko ministre de l'éducation des enfants, parce que nag bi mu ñëwee dafa tubaarikàlla yokk cere dolli ñeex, ndax ndooy xoolaat na ci éducation de base ak morale ak ñi yaruwul woon ñëpp mu yar leen. Di la baaxe bii nii foo kontam la procureur de la république bi moom la. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tubaarikàlla ñappal dëggal yaa ko jële ci réew mi. Aku bu Amina Poté sama waa ji, waa sëy na boo ngi noonu. GP yi teel nañ. Ah sama momo ngi noonu, sama momo Rafaelo, sama doom. Waa sama doom ji nga xam ne dafa christian be tubaarikàlla, doomu ndeyu Pape Cissé borom États-Unis, doomu ndeyu Demba Thiam LR. Sama doom jooju moom moo Rafaelo mi nga xam ne xale yi dañuy xeex les 12 millions de rox. Maa ngi lay nuyu. Ma di leen wax xale yi toog leen. Bàjjan rox, bàjjan rox ngi nii toog, maa ngi nii toog ràcc sama ndey Njaay Mbay, ndékki ba suur, tëdd tàllal sama yax, nekk ci sama bopp. Bàjjan a ngi nii toog. Damaa jaxasoo fajar gi róoroo. Ah macha Allah, man de xam nga ne damay teel a yeewu, te fi mu toll nii damaa nekk vacances. Waaw, fi may waxee ak yow nii, ah maa ngi dallu nag, maa ngi tubaarikàlla, maa ngi dallu, maa ngi noppaliku bu baax. Ani Beya, Beya mu ngi nii toog, Beya ngi nii toog sama wet. Rita de luxe sama waa ji, waa Rita tubaarikàlla, Rita sama rakk ji na mën naa la, intellectuel au niveau bi dëgg rek, maa ngi lay nuyu Rita, doomu ndeyu Rimus borom coq findi feeri, nuyu naa la. La reine de Saba, Yéen a ngi ci jàmm. Waa kii du aku sama doom ji bëgg Amina Poté ba mu jeex. Noo leen yeewoo démb de? Dafa nee naa nag waaw, les 12 millions 500 de Rox dama koo bëgg. Démb dafa mel ni réew mi yëngu na. Man xam nga nag damaa teel a tëdd démb, 8 heures fekk na ma nelaw. Fan yi damay teel a tëdd na. Ah, nu ma yeewoo? Ah waaw, maa ngi yeewoo ni tubaarikàlla, lu formidable laa yeewoo, tubaarikàlla, lu croustillant, lu neex. Waa yeewu rek ak mbégte ak sant rek, yaa ma gën a xam. Tuba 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 kàlla. Ah, tapote leen. Fatou Ndiaye de, nee naa la tubaarikàlla. Démb ndeysaan dafa dégg suñu wax ji rek mu rëkkal miss bi. Ah, ma di la wax nag ne la sama doom jooju, lii nga def nii, macha Allah, delloo nga buum ca mboy mboy ga. Macha Allah, démb après suñu live bi ak Miss Universel bi, xale yëpp rëkk nañ, waaye Fatou Ndiaye kenn du moom. Sama doom ji nga xam ne xale bi mu ngi toog di sëy normal. Ah, ajaratu Xadi Faal doo ngay sa yaay de. Waaw, Malick Fatim borom segu teñ ca Yaasin Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas baag danay amari ngoone sabel. Sama doom ji kontaan naa, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ndax démb bi ma waxee laataa maa daane nga rëkkal miss bi. Nga baax, ñàkk ki ñaan, riis, bari valeur. Wax dëgg Yàlla, may leen ma Fatou Ndiaye ay kër yu bari. Tubaari kàlla, madame Diagne Séri Bass Thioung, luy problème bi? Ah, wax dëgg Yàlla, parce que mënoon na maa tuutal kat, wala mu ne kii ay waxi dof lay wax ndeysaan, mais dafa ñëw rek rëkk vidéo soutenir. Te nag ba mu souteniree, ku ne xam na ne tubaarikàlla sàngara pire bay mandi. Y a son influenceuse et y a son grand frère, mais y a pas son deux Fatou. Y a pas son deux, déedéet. Fatou bu nee der Côte d'Ivoire day dégg, Bénin dégg, Togo gédd dégg, Azerbaïdjan dégg, Kazakhstan dégg, tubaarikàlla Mongole xaa dégg. Sama doom ji bu nee der, waa Azerbaïdjan dañuy dégg, waa Serbie dégg, waa Unga dégg, tubaarikàlla waa Belarus dégg. Kon nag yaa influenceuse, yaa son grande sœur Fatou, c'est le high high high. Fatou, c'est le level, c'est le ho ho, c'est difficile être influenceuse. Ah vraiment, c'est le high level. Sama doom ji dem bi nga nee der, waa Azerbaïdjan dégg nañ, waa Bulgarie dégg nañ, waa Kazakhstan dégg, waa Mongolie dégg, tubaarikàlla waa Tchécoslovaquie démb tubaarikàlla, macha Allah. Lii la ñuy wax influenceuse. Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi nag, si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Sama doom ji nangul leen ko, da ngeen jox ko sac bi. Ah, moo mën nag. Yée dem bam noddee ci miss bi ak Lili. Lili ndeysaan, Lili moom xol bee rafet, Lili xol bee rafet. Maam Bousso, maa ngi xaar sa vidéo. Bousso baali rëkkal yow tamit, tu es le high level. Waaw, Lili ndeysaan, Lili xale bi dafa baax, Lili xol bi dafa rafet. Ah, sama yaay jaa ngi ay waay nuyoo guma de. Sama yaay ji ajaratu Ndeela Faal moom, heure bu ma xëyee moom laay njëkk a nuyu. Tubaarikàlla yaay, maa ngi jéggalu de, sama bonjour ñëwagul. Sama yaay ji baax, riche, bari valeur. Barki démb laa toog rek, kees gu toll ni man sone lépp luy blouson, parfum de classe, Miss Dior, Dior Poison ci Isala Lawrence. Lii kenn mësu koo gis. Lu ne sama yaay ji duyal ma kees gi ba mu fees dell, ne ma filaaleel sàjjal def lu xoola bëggul lii. Ndeysaan mu ngi naan ma s'il te plaît. Ah yaay, man nii laa mel nag. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la gudd fan ak wér ak a baax te nekk nitu sutura, kenn du moom.
Kii lu mu wax? Rox from Gambia, how you doing? Are you okay? Dama ne la man daal xale yi tubaarikàlla ni ngeen jógee nii ci Camélia mi sama doom ji, macha Allah. Maam bu so live na ci hier, seetaanuma ko, kontaan naa de tubaarikàlla bu so baali, macha Allah. Billaay yow xale yi dañoo baax, xale yi ñu ngi génn en massif di ko soutenir. Ki ne Njaay Rose, ki ne Njaay dinaa la noq, ki ne Njaay gisaguma la, ki ne yow it génnal, ki ne temps yi nag nga xew sama doom ji. Toj nga nag sama clip bu papa ji, dangaa mën nag waa ki ne génnal, ki ne Njaay ak bébé Binta. Bébé Binta bugguma benn coow, bébé Binta bugguma benn coow. Bëgg naa gis vidéo Camélia bi léegi soutenir. Waaw waaw, non démb mu ngi nii Sénégal mooy lii. Xam nga Miss Univers bi ndeysaan nit ñi kii ñu ko woon, mais il faut nag ngeen dooleel ko. Waa mais dooleel leen ko. Miss Univers Sénégal do xam nga lu tax da ngeen koy dooleel? Man dama koo ñeewantal. Xam nga dafa metti nga dem jongante yóbbu sa drapeau dëkk ba pare nga wéet, gisoo sa benn waa dëkk bu la soutenir. Yow Miss bi buy live ay tuuti personne na fa nekk, tuuti nit a koy seetaan, bu dugalee ay vidéo ay 500 vues lay am. Luy loolu? Loolu noonu mënta nekk, loolu noonu mënta nekk, loolu mënta nekk. Soutenir leen ko en massivement. Jamono ji tubaarikàlla sama lépp Camélia la. Waaw, vote yi c'est payant, waa ngeen fay, loolu day dara. Pib bi jàllul noonu, waaye pib bi jàllu, mais man maa koy jàllale tubaarikàlla. Waaw waaw, su baaxee rek ñu dem soutenir leen ko. Instant bi xale yëpp a ngi koy dugal. Waaw, na ko page yëpp dugal, bu kenn xeeb kenn. Page boo mënti am rek dugal ko fa, def suñu Miss Univers, defaale lien bi. Waa ak faa ay dara ak ñoom fay naara Instagram bi ñoom ñëpp ak ñoom ay duudu fay les vidéo, xale yëpp da ngeen ko war a soutenir. Am ngeen ay page yu mag. Fatou Ndiaye moom chapeau lañ koy wax Fatou, macha Allah, kontaan nañ, gis nañ vidéo bi mu ko defal ak kii ak Lili ak ñoom rit. Ah, Yàlla baax na. Ah, man kay woo naa ñëpp dem ba tey maa ngi woote ñoom Rita Orar, Rita ndeysaan sama xarit bi Rita, ay ñoom Mia Gise, ñoom ñëpp ñëw leen ngeen rëkkal miss bi. Waaye yow tamit Mia Gise tubaarikàlla international bi, parce que Mia yow boo rëkkee xam nga ne waa Guinée ngi toog. Ah waa ak Girif Sugu, Girif Sugu tam influenceur bu mag bi nga xamante ne lu mu fotowul ci réew mi baaxul. Man ay reetaanam rek laa bëgg. Man Girif Sugu, man bu reetaanee nii non, ay reetaan contagieuse da yor. Waaw, Girif Sugu kan aada. Ah, ma ne ko ci mbaa caméléon am na logo Wave bi rek, pingouin bi pour foofu moom dese na ma leer. Waaye tubaarikàlla ñeneen ñi nga xamante ne maa ngi leen di woo tubaarikàlla macha ah Girif kon Juuf la sant. Foofu moom dese na ma waa jaxasoo. Ah, Girif kon Juuf la sant. Waaw, kon boo yow man keneen ki laa koy jaawaleel, ki naan gëm sa bopp, ki naan nit da ngay gëm sa bopp, moo nekk ki yeddaate, ki nekk Amérique. Moom laa ko jaawalee turam bi. Doomu nday Rose fi ngeen tudd noonu boobu da ngeen di laaj ndax kii am na logo Wave bi, pingouin bi. Foofu moom dese na ma leer, mais ci ñii nii ma woo nii. Xam Nga kan laa ko jaawaleel? Kii jékki saay fekk kolo dara, kii kolo saaru américain di leen may par 1 dollar, 1 dollar. Dañ koy caméra ku neex. Moom laa ko jaawaleel. Yow kan ngay wax Girif Sugu? Girif Sugu bi nekkoon Riponti, daan ànd ak ñoom Demba Aw ak Ndooy. Te ngeen maa bàyyi, man damaa yàgg de. Laa galet fekk na ma fi, Ale Baba fekk na ma fi, xale yu góor yi doon taxaw ponti noonu, daan jaay blouson yi, di daan jaay yére ak dàll. Wala yow doo xool. Pour kooku, pour keneen ki boobu da ngeen di laaj ndax caméléon am na logo pingouin bi. Ngeen koy laaj, bu amee pingouin bi rek it's okay. Ah, dëgg Yàlla yonent bi, kii naan ma jox ma sa carte d'identité. Ah, man du loolu. C'est que man dama nekk nandite rek, man teel a siif. Xam nga tey am na ñi nga xam ne dañuy dem ba nekk mag di def yu defuwul parce que ñooñu génnuñu. Man dama teel a siif, teel a nekk nandite, teel a branché. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama sob, teel a sob. Man bi may dugg kili boobu matalaguma sax 17 ans. Papa Thione di ma dàq, may taxaw ci saisi di yëkkati sama loxo naan nii, naan ma waa kii kan la? Est-ce que yaa ngi dégg? Dama teel a dox, teel a xam àdduna, ba pare bàyyi lépp nag, toog concentré wu ci sama njaboot. Ñi nga gis nii biñ demee dama dem ba nekk mag di def ay yëfu xale, maanaam biñ nekkee xale fawuñu woon. Waaw, man dama teel a dox, waaye nag dox bu am personnalité nag, faal jëgg bi. Waaw, doxuma ñu may karaki ay hamburger ak coca di ma tëdd ci fat ci néegi kaay. Kaay ma teg ko ci bunt bi, ñamal ma ci balaa sa yaay ñëw, sa lii, sa lii, sa lee. Man doxew ma noonu. Ah kaaw, palmarès bu civilisé, bu propre ci kole dara yeeg matinée yeeg xew yeeg yooyu. Ah waaw, ñiy wax rek buñ nee teel a dox, nit ñi mën nañ koo jëlee feneen. Maanaam dama teel a branché, nekk xale bu sob, juddoo Pikine, bëgg aar. Mbaa xam nga ne lii man Pape Cheikh damay invité di ma poser question naan ma rok si sa jaar-jaar, ma naan ko benn xale bu teel a sob, juddoo Pikine, yaroo Pikine, teel a bëgg àdduna, dugg ci def mannequinat. Est-ce que yaa ngi dégg? Waa kii du mambu sa borom tapis bu gris bi. Yaa ngi dégg? Def mannequinat, def théâtre. Am na théâtre boo xamante ne mën a kii ko tourné woon Sidi Samb mii nii mënumbe théâtre bi mënumbe naan ma moom mu ngi tukki, ñu naan ma da ngay jooy parce que moom mu ngi tukki daal. Ma naan ko da ngay tukki, naan ko non, lu neex lu cuq. Teel a sob, teel a génn, teel a branché mbiidu, teel a bëgg ay baali. Waaye nag wax dëgg Yàlla yonent bi, jigéen mën nga génn te du tee nga yàq sa bopp wala dara, parce que fii ku def dara dala neex. Te xolal booy fréquenter ay xale yu góor day tax da ngay yeewu. Nga yàq sa bopp wala dara, parce que fii ku def dara dala neex. Te xolal booy fréquenter ay xale yu góor day tax da ngay yeewu. C'est que dafa am ne naïf, loolu Yàlla moom moo koy def ci ne dafa am xale yoo xam ne yeewuñu, maanaam pour, mais dafa am ñoo xam ne dañoo yeewu, te am na ñoo xam ne ñu génn di dem di baal, di fréquenter ay góor, ñu leen di waxal lu. Waaw, nit kenn mënu ko juger, doomu aadama dafa lëndëm, mais génn dafay ubbi xelu nit. Boo génnee da ngay muus, foo dem ah da ngay lijjanti sa bopp. Boo nekkee xale bu yeewu, teel a génn, xam lu baree baree bari, da ngay muus. Man loolu doo nga tax may expliquer yoo xamante ne peut-être mooy loolu, mais man du ma mag, du ma mag de, je suis dans les trentaines, duggaguma 40 ans, Yàlla rek a ma tiim. Mais damaa teel a dox rek, teel a sob. Moo tax boo tolloo sa ndaw danga koy dox, parce que nit a ngi jël doomam di ko tëj si ne kër pour mu bañ a génn, te xale bi teewul bu génnee day def njombe. Waaw, miir sedd ray yaa ngi toog, bu jógee muuru yor kurus, te teewul macha Allah bu ñu génnee dëbb dëkk bi ba mu nooy ñëwaat toog ne miix miixaaral. Da ngay jékki saa rek gis leen ak seen ëmb, ñu naan waa kii kan moo ko ëmbal ak kii fan la jaar ak Doo comprendre. Xale ngi sob di baali lu nekk mu def ko, te pourtant liñ koy waxal sax nekkul ci xelam. Moo tax des fois bu ma gisee ku tëdd, nit ñi naan est-ce que kii jànk la, est-ce que ah si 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 si. Xale mën na sob tëdd fees dell. Xale mën na sob tëdd fees dell. Doomu aadama dafa lëndëm, nit kenn mënu koo juger, nit kenn mënu koo natt fenn. Moo tax luñ neen leen mën na nekk rek, mën na nekk, parce que àdduna nit il faut nga fréquente ko pour nga xam ban genre la. Nit dafa lëndëm, nit doo ko gis nii rek ci ay réel réel la mag Black sama frère nga bëgg koo juger en travers que, parce que personnalité am na yeneen yoo xam ne mën na nekk ci ginnaaw nit ki te yow doo xam. Pourtant nit ñaa ngi wax naan virginité amatul, pourtant am na. Fa ndox daan taa boo demee ba tey fekk fa tepp tepp. Am na xale yoo xam ne yàquñu seen bopp, am na xale yoo xam ne sont toujours vierges, ñu ngi garder seen virginité ba tey. Am na, am na. Mais tey buñ ne jamono ji dafa tas rek, ñu jël laaxandoo ñëpp bëgg leen a dugal ci benn mbuus. Waaw, am na xale yoo xam ne yooyu nekkul sax seen bopp, ay génn baali fii, soirée fii, moom moo nekk ci seen bopp. Te loolu tamit lu jar a sàmm la. Nit boo nekkee ci koñ, ñu lay waxal, te liñ lay waxal da ngay fexe am sa jom, parce que njànkatu dafa metti. Bu dee da ngay jànk, bu fekkee da ngay jànkatu nii, merci beaucoup Black sama frère bi, namm naa la. Lu nekk danga koy dégg, surtout boo sobee dañ lay waxal naan la xale bi de léegi mu ëmb. Bu njëkk de looloo amoon, xaw ma léegi. Xale bii de léegi mu indi fi doom, xale bii dafa mën a taxawaalu, xale bii kii billaay léegi ñu ki yooyu rek ngay dégg. Mais gis nga yooyu noonu boo koy dégg, danga koy jël nga fas ba mu dëgër, nga téye, nga ne ñii de liñ may waxal duñ fexe ba teg ci seen bët. Comprendre nga? Am sa jom, jël loolu takk ba mu dëgër, nga fexe ba yow lii nii ñu lay waxal rek buñ ko teg ci seen bët. Loolu la ñuy wax xale bu am jom. Noonu la xale di xeexalee ndeyam. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la xale di sotlee ndeyam. Nga nekk ci koñ sot, ñëpp di xaar ci yow ëmb doom, wala ñuy xaar ci yow nga ñëw rek mbiw leen, nga bett leen. Te pourtant loolu en général mère yi la koy waxal ñëpp, ñoom la ñuy ëmbal seen doom yi. Des fois da ngay nekk groupe di ànd ak nit, des fois nga ñëw yaayu ku jigéen ki ba bañ sax yow ngay fréquenter doomam, parce que foog na ne moom doomam moom moo la gën. Xam nga yooyu yëpp day am ci koñ. Des fois nga am sa xarit di ànd ak moom, yaay ji foog ne moom doomam moo la gën, fekk moom la doomam di yow sa fukki xel ak juróom-ñaar sax xalaatu ko. Des fois nga ñëw, yaay ji naan la yow tere naa la ànd ak kii, lan moo tax ngay ànd ak kii? Mais mère boobu mën na xëy rek doomam ëmb, après day am kersa boo xam ne day nekk seen diggante, parce que moom yow lim doon foog ci yow njëkkate ci doomam la ne. Loolu bari na Sénégal, bari na de, du jeex du xaaj. Njaboot njabootu kanaara la rek. Danga yow jur nga sa doom, mais xamoo yow ban genre doom nga jur. Mais kon nag bul jël sa doom baaxal ko bëgg a bonal doomu jàmbur, loolu mënta nekk, c'est impossible. Jël sa doom sang ba mu set, nga bëgg a jël baaxal doomu jàmbur, foog ne sa doom moo gën. Boo toogee sa moroomu mairie di xas yeneen doomu jàmbur yi, xale bii bëgg ma muy fréquenter sama doom, xale bii bëgg ma muy ànd ak sama doom, te fekk yow xarit boobu ëmbal na sa doom loo xam ne yow tey boo ko xamoon da ngay dem xaru. Loolooy Sénégal, loolooy Sénégal. Man su ma amee jom mel ni ma mel, parce que dama doon ànd ak ay nit. Ñun fi ñu dëkkoon, ñun dañ faa luwe woon, te man ñi ma doon àndal ñëpp ku si nekk seen papa titre foncier la leen daajal, fay ñu location, joxe ñu dépense, joxe ñu dara. Man sama yaay day fay location, exemple. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga kon déjà ñoom foog nañ ne yow booy génn nii rek, xam nga ñooñ tey bu ñu indee doom wala ñu def lu leen neex, peut-être am nañ yaay bu am ay moyens ku leen tëyal seen doom, wala am nañ mag bu am moyen bu leen tëyal seen doom.
Mais man nekkuma man ko war a indil sama yaay doom, parce que déjà koo xam ne sa yaay bu xëyee day lijjanti dépense, reer bi wóorul ndax dina nekkam déet. Waa léegi kooku tey boo indilee sa yaay doom, est-ce que doo ko gën a yokk coono? Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Xale da ngay muus, xale da ngay xool sa situation yaay, xale ba ci ki ngay àndal sax da ngay xam ne kii ñu ngi ànd mais yemuñu situation. Man noonu laa mës a fonctionner. Man moo tax bu ñuy wax naan diw dafa iñaane diw, man ay reetaan damay jàpp, parce que man xale laa woon di ànd ak samay moroom yoo xam ne bokkuñu woon situation. Bu événement jotee, buñ jëndee mbasin ma jënd vaal, buñ jëndee greffage ma renversé samay bopp, parce que yemuñu situation. Parce que tey ki baayam sampal kër di jox ndeyam dépense bokkut ak ki ndeyam divorcé di fay location di lijjantil boppam dépense. Kooku bu tabaski jotee, papam day yeewal yaayam, papam day yeewal yaayam xaru tabaski. Yow nag sa yaay day dem kolo kolo pour mën a jaay fii weccat pour mën laa indil xar. Est-ce que kooku bu jëndee mbasin, yow war ngaa jënd mbasin? Waroo jënd mbasin ndax bokkoo leen situation. Yow lijjantil seen kër ndax am ngeen xar ba pare wala pombiteer ak soble. Man noonu laa mës a fonctionner sama àdduna. Moo tax du ma gis nit ba mu am ma ñee ko, du ma gis nit am dara ba ma def ci sama xel, du ma gis nit am dara ba ma iñaane ko, parce que man genre yooyu bi ma koy vécu amaguma sax 18 ans. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax? Comme xale yi ci yii nii ñu nekk nii, man moo tax bu ñuy wax naan diw dangaa soxoree diw, ay reetaan damay jàpp. Mais xale yi léegi dañuy ànd ak nit te duñ bokk ak moom situation, topp ko di tërërëri ci rythme. Dafa am ñoo xam ne waroo bokk ak ñoom rythme, bu la àdduna jaral ba nga jéem a bokk ak ñoom rythme, parce que bokkoo leen rythme, bokkoo leen rythme, bokkoo leen situation, bokkoo leen ay yooyu. Bul jéem a dugg sax ci ay affaire, parce que tey concurrence bi am léegi, bu kii jëndee or ma jënd or, yow jënd or ba pare te après boo soo tëddee doo nelaw, ay boro ngi ci sa ginnaaw wala ay problème ak sa ginnaaw wala sa yaay du lekk. Comprendre nga? Léegi ki nga xamante ne da koo mën di ko def, kooku mën na ko, mais yow boo mënul bul forcer, boo mënul bul forcer. Comme xale yi léegi ni ñuy àndee, bu kii jëndee iPhone, kii jënd iPhone, yow yaa ngi jënd iPhone, sa yaay fa mu tëdd amul location bu mu fay. Yow yaa ngi yor iPhone buy jar presque 1 million te sa yaay bu añee du reer, sa yaay bu ndékkee du añ. Xale du fonctionné woon noonu. Ki jënd iPhone te dëkk ci këru titre foncier, kooku war naa yor iPhone ndax fayul location. Non, kaay leen ñu waxante dëgg. Ah, nañ waxante dëgg. Tey ki nga xam ne jënd na cheveux 300 000 francs CFA, sa yaay nekk ci location di kolo kolo, bu añee du reer, bu ndékkee. Àdduna ay level la. Nit mën ngeen di ànd, mën ngeen a ànd, ànd kaf ak ree, ça n'a rien à voir que ne da ngay ànd ak nit ki, da ngay bokk ak moom même mode de vie. Loolu mënta nekk. Yow chaque jour xolo yow sa situation ba pare nga ànd ak nit muy def yenn yi, bu ko topp ci rimam, xoolal ndax situation yi yem na ba pare. Est-ce que situation yi benn la ba pare? Yooyu foo gis ku koy dund rek, après lii metti ci yow mi amul ay moyens, foofu lay jóge. Nit da ngay dund ak say propre moyen. Bët du yanu waaye xam na lu bopp àttan. Man bu ngeen xoolee xam ngeen ne man am naa éducation bu baax a baax a baax. Man bu ngeen ma xoolee ni may comporté woo, war ngeen a xam ne man sama comportement du tay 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 nekk réseaux sociaux. Lu ma yaroo la, ci lu ma judd, ci li ma màgg, ci loo xam ne dama cee yaru ba toll nii la. Bu ngeen gisee ni may fonctionner nii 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 ci réseaux sociaux yi, man façon pousser au bout bu nekk poussé nañ ma ko fii de. Ay amoo oto, ma ne pat su ma xëyee jël sama car, jël sama bus, jënd sama Deutschland ticket 49 euros. Ay dangay doxa doxa dox gis ku gaare otoom, am naa oto nene nii nene naa, su ma xëyee jël sama train dem sama yoon. Man kenn du ma poussé au bout. Rox ci poqataan la dëkk, ma wan la benn coin bu ndaw, teg sama ñaari cadre, toog jàpp sama ñàmbur. Te man pourtant ñoom maa ngi leen di pousser au bout, ñuy dem di wëri ay kër yu yaatu. Man mi nekk ci poqos gi, maa ngi leen di pousser au bout, ñuy dem di wëri kër yu yaatu. Man mi nga xam ne aw ma sax vélo, maa ngi leen di pousser au bout, ñoom ñu yoroon sax ay Renault 19, ñu ngi changé waat di am ay yeneen oto. Ñoom am nañ lu tolloog ñetti oto sama kaw, te man yoruma sarap ndayam, vélo sax dawaluma ko. Léegi kon kan moo leen gën a muus?
Ah, man de maa ngi nii, bougé wu ma, paasu ma, situation dara changé wul, fi ma nekk rek laa nekk. Te ñoom dañoo yomb a pousser au bout, te man kenn du ma pousser au bout. Man maay toog fii ne la R4 nga yor, nga xëy changé ko def Renault 19, te man yoruma sax mbege. Déggoo ma de. Déggoo ma. Kon war ngeen a xam ne man li nekk ci man nii, dama cee juddu, yaru ci, màgg ci. Man je fonctionne toujours comme ça. Man bu nit ñi di daw di wuti ay yére tabaski, man maa ngi xool ndax sama yaay am na xaru tabaski, te duma ko ñàkk. Dama daan am samay mbaraan, su ma kii mayee 50 000, kii may ma 100 000, sama poset day fees dell. Yaa ngi dégg? Mais duma ko def. Damay dem jël li ma am, yokk ko sunu kër, pombiteer ak soble. Est-ce que yaa ngi dégg? Man noonu laay fonctionner tout le temps. Affaire àdduna sonalu ma, mënta ñàkk nag des fois su ma ko ma jënd, mais wax dëgg Yàlla yonent bi, mënuma di sol yenn yére yu am valeur yi, te suñu kër bu ñu añee duñu reer, bu ñu ndekkee duñu reer, parce que du safe, du safe. Loolu boo ko solee sax du safe. Waaw, defe naa ne seen kër nekk ci situation yi bien, nga sol benn val mètre 1000 francs, loolu ci lay gën a safeer que daal. Comprendre nga? Man bi xale yi di mbaraan ay tubéy ak ay eau, man ravitaillement lay mbaraan. Man far bu ma am, boo ne salaamaaleykum, dama naan la jëndal ma café, meewu l'écran, suukar. Pourtant doyoo ma ko dara de. Xam nga lu may kiyal pour suba, su ma amee café, am meew, am suukar, bu ko defee sama yaay bu xëyee mburu lay jënd. Boobu mburu mu ngi jar 125. Suñu ko dama ko doon tegle ay meewu l'écran, tegle ko kii. Des fois nag bu ma yemee ci benn dofu xaraam accéléré ne ko nii na la ceeb. Genre xale yooyu laa nit ñi di mbaraan tuba yëg oo daal. Man mburu, suukar, amoon naa sa faru boulanger. Bu ma xëyee des fois ma dem mu may ma 4 kilo mburu wala 5. Est-ce que yaa ngi dégg? Suñu ko dama ko rangele woon café, suukar, ceeb, dëwlin ba mu fees. Xam nga sa yaay bu amee ceeb ak dëwlin, bu xëyee 1000 francs rek lay joxe, jënd ndugg, jënd ceeb kii. Bu ko defee affaire yi dina xaw a mën a wàññeeku tuuti daal. Noonu la nit di noppalee ndeyam. Boo nekkee sa yaay muy daw sonn, dangay am sa benn stratégie, parce que yére yi du wees, dàll yi du wees. Tey maa ngi ni ku solu ma solu, ku teg greffage dama cee ama ama am ba xamatuma nu ma koy def. Dàll yi dama cee ama ama am ba xaw ma, yére yi dama cee ama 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 am, du wees. Àdduna nii la rek. Ah, maa wax dëgg. Ah, xale yi, il faut ngeen am seen yërmande yaay di tarbiyu. Waaye nga yor sa ndey mu sonn, dawa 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 daw ba xoox, fuñ la fekk ngay solo ko simb di mel ni cokkeer, du safe, amul sens. Nit ñi sax dañ lay jaaji baax gin riis. Sama waa ji borom Amerika, ay pël, kontaan naa ndeysaan, doomu ndeyu Moodu Mboolu, ay pël kenn du moom. Man moo tax ma di leen ñaaxaat rek. Nit ki bu affaire rivaliser nekkee ci moom, xamal ne loolu du ko judd, da cee yaru, da cee màgg. Man blessé de guerre la. Heure bu ma leen koy wax da ngeen ma du déglu, mais déglu leen bu baax a baax a baax a baax. Man depuis ma nekk xale ba tey, man nii laay fonctionner. Bu ngeen ma xoolee rek sama façon solin, yéen xam ngeen ne man ni may solo ci TikTok bi fii, du ngeen ne xoolal kii de mook rek su ñoo niroo lii, parce que sama monde bopp laa am, sama vie wu bopp, sama bëgg bëgg bopp laa am. Man maay xool lu ma neex ma def ko. Non, mu ngi noonu nit ki, mais nag Yar sa bopp danga koy judduwaale, nga xam àdduna. Nit doo ñëw tey ba nekk magum jëmm di am yoo xam ne danga koy incarner ci sa bopp. Nit ki yow yaay def, maanaam rythme boobu danga koy yaroo, màggee ko. Waaw, mais éducation bu ñuy wax naan yar leen seen doom, éducation dafa baax. Déjà sa doom danga koy yar ci sutura, maanaam sutura mooy ak sagal sa bopp. Maanaam man bëgguma xale buy xaawi sutura, parce que man nekkuma genre xale yooyu. Ñun dañ doon toog sa suñu kër, des fois mu xaw a dëgër nii, ñu aña laax wala soom bi. Su ma génnee dama naan ceebu ginaar bi ma aña tey, mën naa toog bañ a lekk, du ma génn ci biti ba mbindeef xam ko. Comprendre nga? Ay genre teg sa cin noonu, dëpp ko teg, maanaam cin li amul dara te yaa ngi wër loo ci def. Waa xale dangay am sutura, am compréhension. Sa yaay bu la xoolee sax nga xam lim la wax. Man sama yaay bu ma xoolaan ni ci ay bët rek comprendre naa. Mën situation di rafetal ba mu rafet, di sagal sa bopp. Nit du weer boppam, biir du fen. Nit du weer boppam. Nit dangay sagal sa bopp, mais nag dangay gëm tam sa bopp, fier nga fier ci sa bopp, fier tam ci maanaam sa yaay bi nga xam ne moom moo la jur. Parce que léegi da ngay gis koo xam ne day xeeb yaayam, di am ay yaayu mbedd, yaayu yaama neex, ay magu yaama neex. Nit da ngay fier ci ki la jur. Yaa ngi dégg? Fier ci kii mooy sa yaay, fier yow ci fi nga am, fier yow ci sa sondel bi ngay taal. Waaw, nit da ngay fier, doo doon complexe. Man bugguma xale bu complexé, baaxul. Nit da ngay xool, parce que fii ñun ñëpp bi ñuy judd indaalew ñu dara. Mais nit da ngay am jom. Am jom mooy nga fekk sa yaay sonn, nga ni kii naa fexe ba génne ko ci coono, parce que doo dof, dofoo jinne jàpp la, yaa ngi ci kër gi di xool, xam nga situation kër gi. Boroom jom noonu lay def. Am jom, suturaal sa bopp, sagal sa bopp. Bëgguma kuy sàggi sag. Ay tey ndékkiw ma, ay dama xiif. Ñun loolu boo ko mësaa na wax rek nga ngàdd. Genre xale yooyu baaxul. Sa doom danga koy yar ci sutura, sa doom danga koy yar ci comprendre nga, ci ay situation yoo xamante ne su ko màggaalee mooy loolu. Waaw, non, mais xale boo xam ne bu añul, bu génnee danaan añu ma tey de. Xam nga am na xale yu mel noonu. Déggal li, merci beaucoup chérie. Am na xale yu mel noonu, mais kooku yaayam moom moo ko yare ci noonu. Xale yoo xam ne tey bu fekkee añuñu dañuy génn naan tey ñun togguñu añ suñu kër. Am na xale yoo xam ne amuñu sutura de. Waaw, parce que léegi da ngay gis koo xam ne day am doomam di génn naan ko xoolal ma kër gi. Waaw, xoolal ma kër gi, xoolal ma lan lañ wax sama ginnaaw. Maanaam am sa doom def ko benn duulkat, benn nettalikat daal, naan ko ci kër gi. Xale bi boo ñëwee mu lay nettali, ngay wër di reyante mel ni njéeme dof. Waaw, boobu mu ngi noonu. Léegi nag xale yi yooyu nag la ñuy màggaale, moo tax ñuy am yenn comportement yi, nit ñi di leen juger, di ci sonn, te xamul ne noonu lañ leen yare, noonu lañ leen yare. Man li may mbaame mbaame mbaame, man dañ maa yar. Man xam naa ne am naa éducation boo xam ne fii éducation bu baax. Waaw, am na nag yoo xam ne peut-être bi ma màggee incarné naa ko sama bopp, mais nekkul ay question que ne man TikTok bi li muy tàng tàng tàng, kenn xamaluma fi dara, kenn xamaluma fi dara. Man xam naa àdduna. Nit bu nee der bu waxee rek xam naa fi muy waxee ak xam naa fi muy daanele. Est-ce que yaa ngi dégg? Nit bu waxee xam naa fi muy waxee, xam naa fi muy daanele. Ba pare dama gaaw a comprendre nit. Dangay jëli luñ la waxul. Man damay jëli loo xam ne sax kenn waxuma ko. Ah kay, loolu la ñuy wax l'intelligence. L'intelligence du ci ay yére. Nit mën na yor xaalis te bet, nit mën na nekk milliardaire te du xam àdduna. Comme des fois nga gis fii ay millionnaires yoo xam ne ñuy def ay comportement sauvage. Ñooñu xaalis da leen a dab, mais amuñu comportement baax, amuñu éducation. Mais nit ñi seen xaalis dañuy gis et tout. Mais éducation, ça n'a rien à voir ak richesse. Boo riche, riche nga, mais éducation, comportement bu baax ak yar Est-ce que vous me comprenez un petit peu, wesh? Ah, loolu dëgg la, dëgg la. Ba pare tam da cee am giir goo xamante ne tey am nañ xaalis, mais ay baadoola lañ. Maanaam comportement baadoola lañ yor. Am nañ xaalis, mais seen comportement bi dañuy am comportement boo xamante ne mooy loolu daal. Dalay leer ne ñii bu dul woon xaalis tey, comprendre nga, xaw ma Sénégal daal léegi man comprendre ma. Da ngay gis sax kenn koo xam ne da ngay foog ne kilifa la, kilifa nii mu toog nekk boroom xaalis, mais bu waxee nga xeeb ko. Waaw, mais bu waxee nga xeeb ko si ay comportement wam, si ay jëfinam ak ci ay definam. Waaw, moo tax éducation dafa baax, yar dafa baax. Waaw, des fois tam nga gis koo xam ne day yaru trop, am benn éducation boo xam ne wala bu waxee yow da ngay am envie nga déglu ko, da ngay xam ne kii lii muy wax am na njariñ, am na solo. Waaw, maanaam mu ngi noonu daal. Waaw, man moo tax buñ may taxe fenn fii, ok, arriviste lañ koy wax. Man ay reetaan damay jàpp. Man maa nekk nit koo xam ne xaalis fëkkuma, judduma si alal de, mais alal fëkkuma. Dërëm ak million laa yemale, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Li sonal nit ñi, man sonaluma. Comme nit ñi ni ñuy dawee nii di xa, non, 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 man je suis tranquille, calme. Et man sonnuma de. Man dërëm ak million laa yemale, billaahi wallaahi wal kitaabi. Man bëggeew ma de, ma wax leen lu leer nañ. Man nit sax damay may di ci topp. Sama TikTok bi des fois ma ubbi ko fekk ci koo xam ne bi ma bindee xaw ma kañ la ci ne ma dama lay may lii ak lii ak lii. Am na yu bari yoo xam ne jëluma ko sax. Am na ci koo xam ne dama ne ma yow est-ce que ça va? Parce que man tiituma, fifiw ma. Man dërëm ak juróom laa yemale, million ak ñaar dërëm laa yemale. Li sonal nit ñi man sonalu ma. Man 1 euro bu ma ko yoree sama pochette, sama 10 euros dama ciy fier. En tout cas man naa lekk, naa naan, naa am wér. Mais pour fi nit ñi teg alal nii, man teguma fa. Bu ma gisee sax nit di tudd yenn somme yi naan man damay choqué wu. Parce que man wax dëgg Yàlla xaalis bi ak ay këyit laa yemale. Barke alxuraan karim, billaahi wallaahi wal kitaab bi, dara fëkkuma. Man mentalité boobu laa yor. Bu ma gisee sax nit ñi di daw ba pare, noonu laa bañee ko fifi, bugguma ko tiit. Te des fois nga gis comportement nit koo xam ne benn sagaru 50 euros day mel ni man damay choqué wu. Bu ma gisee kuy wax benn maanaam fifi daal, fifi tiit, xaalis bi yóbbu sa fit. Comprendre nga? Kenn du la amel dërëm booy wax 50 euros mel ni kuy wax. Man yooyu damay choqué, damay choqué. Kii naan ma soof nga, soof nga trop. Kay chéri, di nga nam live bi tey, dañuy waxtaan, dañuy sensibiliser. Kaca dégage ci biti. Waaw, xaalis bi du dara, ay kayit la rek. Waaye fii fifi ŋàppaar ba pare nay, kenn du la lekkal dara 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 dara. Yow dërëm day mel ni million ci yow. Man mënuma supporter genre nit bu mel noonu. Yow 20 euros sax da nga koy calculer mel ni ku aw. Am na de, barki Seydina Mohamed, am na ñoo xam ne amaluñu nit benn njariñ. Benn 10 000 francs dañuy mel ni kuy wax yooyu. Suñu borom da lay jéppi. Xaalis bi ay këyit la rek, ñun ñoo ko mën a am. Xaalis mënuñoo am, ñun ñoo koy liggéey. Des fois nit sax day teral boppam, ñu naan kii day yàq. Non, yàqul, day teral boppam. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom, na ku nekk teral sa bopp. Est-ce que nit mën nga nekk di daw rek mel ni esclave d'argent? Nit ki boo yoree sa xaalis danga ciy teral sa bopp, lekk ci, naan ci, dem ci voyage, jënd ci say yére, sol ci. Mais bu jeexee Yàlla dina indi leneen. Mais kuy teral boppam ngeen naan xoolu kii moom day yàq, day gaspiller. Loolu ça n'a rien à voir ak gaspiller. Gaspillage mooy yi ngeen di def nii ci xew yi ngeen ci yàq ak ay xuurum Tànku nijaay ak mère bi dee woon ay 15 ans, ñu naan jox nañ ko or ak jox nañ ko vaal ak yo. Loolu mooy gaspillage. Loolu moom mooy gaspillage. Ay añu ndey ak ay tànku ndey ak ay dënnu maam ak ay wetu nijaay ak liggéey plus des années yàq ko ci benn fan. Mais nag teral sa bopp, lekk, naan, profité ci vie bi, loolu du yàq. Yéen li ngeen tuddee yàq, man defuma ko yàq. Parce que nag mënuñoo nekk nag ci Europe bi di liggéey comme mbaam te doo tëdd fu baax, yor sa këyit te doo tukki, doo lekk, doo naan. Ndax lan? Ndax lan? Tey am na ñoo xam ne boo leen ne sax da ngay voyage, ñu ne la non, yàq la, yàq la. Du yàq, du yàq. Fii tey mënoo, mën nga fee liggéey sa xaalis, nga xëy maara day taali musiba naaru laay mu ngi noonu ba doo yow sa alal yow doo ci profito, sa alal doo ci profito. Daa kay sénégalais nag pour ñoom loo def yàq la. Boo jëlee ak say doom tukki voyage, ñu ne yàq yàq la. Boo liggéeyee ci at mi jékki saay jënd sa billet dem fu mel ni Portugal wala fu mel ni Maroc wala feneen, tëdd sa hôtel inclusif, lekk, naan, tëdd, reposé wu, noppi, ñu ne yàq la. Pour ñoom ndeysaan, pour ñu dem il faut ñu xam tubaarikàlla ajaratu ma jooja ma ca France, woo ko ne ko dama lay seet si, ànd ak seeni doom ñëw seet si ko, taqal këram, toog fa lekk. Iñaane na ñoo jël sax Wohnung Ferien. Boo xasee ba am famille, waroo jël sa famille naan dangay dem di seeti nit ñi. Nañ waxante dëgg. Pour yow boo déplacé woo rek am nga koo xam ca dëkk ba, xaaral ma woo ko. Non, non, pourquoi pas? Non, mën nga déplacé wu saa nga dem nga sonal nit ki. Mën nga déplacé wu dem say vacances ak sa famille saa nga woo nit ki ne ko maa ngi ñëw. Loolu culture Sénégal la. Mais nag yéen, pour yéen, allo, bëgg naa dem France, xaaral, xam naa fa ku mel nii, mu ngi nii, xaaral ma allo. Waaw, yow doone dangaa bëgg a dem visiter, mais yow danga naan nit ki dama laa seet si, ndax daw fay hôtel, ndax daw dépense, ndax daw bañ a joxe lekk. Bàyyi leen fonctionnement boobu, bu leen jàppe nit ñi ne yéen yow yaa intelligent, seet si yow dafa dof. Ki ngay sa dof. Nit ki mën nga koo seet si, jël sa Wohnung Ferien ci wetu këram, soo xëyee mën nga koo seeti, ngeen toog waxtaan, bu heure tëdd jotee nga dem sa yoon. Ah non, non, nañ waxante dëgg rek. Mais nit ñi ngeen di jàpp di leen use, di jàpp nit ñi di leen utiliser, utiliser nit ki ba sonn sànni ko comme mbalit. Il faut ngeen bàyyi loolu. Il faut ngeen bàyyi loolu, di ànd ak nit ñi te Yàlla tax. Nit da ngay ànd ak moom te Yàlla tax, doo séntu ci moom dara, moom it du séntu ci yow dara. Lu ñëw nag seen diggante, nga xam ne loo xam ne dafa ñëw naturellement. Mais nit ki di la may nga foog ne dafa dof. Nit ki bëgg la di la defal nga jàppe ko sa benn dof. Baax lañ, mais nit ki du ñëw rek nga foog ne kii dafa dof. Doful de. Dof dina dem xëy liggéey, dof dina dem jël xaalisam dugg ci boutique di jënd. Non, non, dëgg la. Nitu intérêt mënoo koo defala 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 defal ba mu reconnaissance ci àdduna. Nitu intérêt doo ko defala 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 defal ci àdduna ba mu xam ne acte bi moom kay dalay gën a kii, ngay gën a rey sa bopp, dalay gën a kii, ngay gën a rey sa bopp, dalay gën a xanaa yow yaay sonn, dem ba sonn rek ne sonn naa ne daal. Te bis boo arrêté nag di nga gis vrai visage am. Looloo nekk opportuniste yi, mooy ñi nga xam ne ngay sonn ci ñoom, boo arrêté rek nga gis seen vrai visage. Soo bëggee gis seen vrai vrai visage, seetlu leen rek, nga téye sa yëf wala nga wan leen ne leen li fi nekkoon nekkatu fa. Ci ngeen di xam ci ngeen loolu la ñuy wax visage opportuniste. Ramu sama waa ji waa kay. Moo tax nit sax booy dawal ak moom ni ba mu yàgg, defal sax benn stand by. Am na sax ci jabaran ak jëkkër. Jabar nii boo koy jox ni ba mu yàgg nii sax, defal benn stand by rek, nga ne ko li fi nekkoon nekkatu fi, nga xool comportement am, ndax day continuer sëyam wala day continuer leneen. Parce que am na couple yoo xam ne mooy loolu, bu ñu demee ba xam ne waa ji li fi nekkoon nekkatu fi, dañuy commencer di génne ay benke ñenke.
Yow kay boo bëggee dem, demal rek, amul problème. Li nga ko toppee woon jeex na. Ah mais demal, it's okay. Mais dañ dut fësal ne looloo tax ñu dem, dañ fay nekk di expliquer: waaw, muñ naa fa lii, def naa fa lii wa non, mais amul sens. Xaayaan ku dégg séeréer wax ju egg dafa ko moom. Am na ñu bari ñoo xam dañoo tas seen sëy parce que waa ji lim mënoon mënatu ko, la fa nekkoon nekkatu fa. Mais yow saa nga wax direct rek, la ma mënaloon mënaluma ko, damay préférer quitter. Mais loolu la ñuy wax hypocrisie sénégalais. Mais dañ koy jéem a nëbb. Waaw, lii la ma def, dafa laa gën a bañ sama àdduna di xool di teg pour jéem a am dëgg, wala ngay teg ay affaire pour fen baaxul. Nit ki bu dee àndu intérêt ngeen ànd, àndu intérêt la ñu ànd. Àndu intérêt bi, sama intérêt jeex na ci yow, naa dem sama yoon au calme, jarul sax ay explication. Des fois nga gis ko fii nii ci sëyu influenceuse yi, parce que tey am na góor ñoo xam ne dañoo am complexe influenceuse. Dañuy gis benn influenceuse kuy dagg ay vidéo am di dugal, ñu am complexe am, bàyyi seen gelu galère wala ñu bàyyi keneen parce que dañoo am complexe influenceuse bi. Dugg ci moom, dem ba ci biir, la fa nekkoon nekkatu fa. Léegi da ngay gis bu ñu leen invité ci plateau yi, saa ñu def droit, xaw ma la nañ ko waxee, droit au bout. Damaa duggoon ci moom ndax lii alal ja nekkatu fa, génn naa xooli keneen ku am, parce que àdduna choix la. Mais duñu ko wax, mais duñ ko wax. Dañuy wax naan waa muñ naa fa lii, wala ñu génn sosal ku góor ki: dama vécu, je suis femme battue, je suis. Bu ko defee yenn dof yi topp si nena nii, nena naa, nena nii na. Man Rox du man da ngay jooy rek man ma gëm, parce que jigéen ñi nu ñu sonnee noonu di souffrir, noonu la amee góor ñoo xam ne tam dañoo sonn. Mais Sénégal dëkk la boo xam ne boo bëggee gagner seen confiance, da ngay jooy nga yërëmtalu. Mënuñu gis kuy jooy wala femme battue, femme kii laa, femme boo xam dañ ma doon violencer, dañ ma doon def. Leen très attention parce que sëy dafa xat. Nit ku sëy ay ati ati xëy rek génn jooy, def naa j'ai vécu de xolu yërmande day am. Mais am na nag ay pervers nasira, am na ci góor ñoo xam ne ay pervers lañ, am na ci góor ñoo jigéen ñoo xam ne des fois dañuy wax dëgg. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañuy wax dëgg, am na ci nag ñoo xamante ne xaaj bi xaaj bi dara du ci dëgg, parce que xaalis leen fa indi woon, xaalis ba jeex na, bëgg na ñoo dem seen yoon. Pourtant Mia, ñu bari ñu ngi koy juger, pourtant Mia dafa sëy te Yàlla tax de. Mia Guissé, Mia Guissé dafa sëy te Yàlla tax, parce que xam na ni ki muy sëyal amul. Pourtant looloo nekk vrai amour, même lu mënti xew seen diggante, sëyul ndax matériel, parce que dafa sëy te Yàlla tax, parce que bi muy sëyal xam na ni ki muy sëyal mënul dara, yorul, ay nelawam doyul, mais dafa sëy te Yàlla tax. Comprendre nga? Des fois damay gis nag histoire am ñu koy comparer ak yeneen, mais du benn. Kee dafa fekk foo xam ne dara newu fa, mu dugg fa. Waaw, kon kooku ba tey buñ ko comparer ak ñenn ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk waaja yor ba liw, ñu dugg ci moom. Chaque jour dañuy jël ay histoire yoo xam ne bokkul, ñu di mélanger, te pourtant damay gis ñu koy boole ci yenn liste yoo xamante ne foofu moom nekkul place am. Non, non, xoolal, yëngaluma Norvège, mais damay wax rek te dëgg rek te Yàlla tax. Nañ waxante dëgg rek. Non, kaay leen ñu waxante dëgg, ndax waxtaan bi loolu noonu da cee ñëw. Est-ce que bi muy sëy ak waa ji, nañ waxante dëgg, waa ji ku ne xam na ne da doon taqale, dafa sëy ànd ak moom ñuy taqale di daanoo ko jóg. Dëgg la wala du dëgg? Est-ce que bokk naa ñi nga xamante ne dañ leen a fekk may leen ay millions, ñu fekk waa ji yor ñu dugg? Kon ñooñu bokkuñu kii, bokkuñu histoire, bokkuñu histoire. Mais des fois da nga koy gis ñu boole ko ci liste boobu, te pourtant moom bokkul foofu. Waxtaan rek la, sama yoon nekku ci problème am ak Norvège, mais dañuy joxe rek exemple. Maanaam problème yi ngeen di jël di ko jaxase, di boole, di jël ñëpp di leen dugal ci benn sac, dama bëgg ngeen def différence, ngeen def différence, parce que catégorie yi ngeen boole du benn, du benn. Waaw, ah non, non, Du benn, du benn. Xam nga, des fois tamit ma jël xale yu góor yi waas leen, mais des fois tamit suñu mbokku jigéen ñi, ñoom i tamit, ñoom tam ay yëf lañ. Des fois tam dañuy defi yëf, parce que des fois nga gis kenn ku fen fen yu tàng yoo xam ne ci micro yi bu tiimee da ngay tudd sax Yàlla. Waaye yow koo xam ne yaa ngi jekk tubaari kàlla namoo dara, rangale say or, nga ne man j'étais femme battue, j'étais femme violentée, j'étais femme xawma lan ak lan ak lan. Waa léegi lan moo tax tubaari kàlla yow diiru at yi nga toog yëpp, yow ñun waxoo ñu woon loolu, waxoo ñu woon loolu? Waa ñu ci bëri dañuy génn rek parce que waaja la fa nekkoon nekkatu fa, xaalis ba jeex na. Léegi buñ bëggee génn delluwaat, parce que xam nga foo koy xamee, bu ñu génnaatee rek dañuy delluwaat ci seen vie bu njëkk ba. Bu ñu lekkee waaja ba waaja jeexal tàq, bu ñu génnee rek dañuy delluwaat ci seen vie bu njëkk ba. Te waye di weesuwul nga sëy ba tas. Xam nga jigéen moom, ku ne xam na ne carrière am ak carrière footballeur ñooyam. Li ci jig góor jigu ci jigéen. Carrière jigéen ak carrière footballeur ñooyam. Jigéen loo rafet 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 rafet, melal ni Emamali, sa carrière ak carrière footballeur a yam. Jigéen boo xasee ba foq sa benn doom ak sa ñaari doom ak sa kii, dalay leer na la faatu géwél naan la lan sama ñaar demati na, la ma mënoon mënatuma ko, sama 60 at demati na la. Waa doole jala Yàlla joxoon da koy nangu dénkaane la, kàttan gala Yàlla joxoon da koy nangu dénkaane la ak taar ba. Nañ waxante dëgg, jigéen loo rafet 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 rafet, boo juree juraat rek, même nga bañ kook ñàkk koo bañ, day feeñ, ça se voit. Te waye di weesuwul nga sëy ba tas, nga nekkoon ci benn sale vie, maanaam sale vie, nekkoon ci comme rek ci mbumbaay ak ci mu ngi noonu rek, ci wàcce butéel ak i defi yëf ak ci nga def ko ba bàyyi ko dem sëyi ba ñëpp fàtte la ci loolu, nga jékki saa ñëwaat xëy tasaat delluwaat ci même rythme bi. Da ngay dem ba da ngay manqué, da ngay dem ba nit ñi dañ lay jàppe sa kenn ku waye di. Jigéen boo sëyee ba tas, mën nga refaire, tu peux refaire ta vie, mën nga defaraat sa dund de bi nga xam ne danga ko doon dund ba ngay jànkatu, nga delluwaat ci. Boo ci delluwaatee kon day mel ni yow maanaam Mais nag di wër soirée yi tubaarikàlla di siif ba waa ji gis la ci taq la, tàqale la ak soirée yi, nga toog benn 5 ans boo xam ne noppaliku nga, kenn séenu la ci soirée yi, ñëpp naan anamu anamu, nga xëyaat rek tasaat delluwaat ci même vie. Waaye di koy weesuwul loolu, waaye di koy weesuwul loolu ak manqué ndaa ah delloo ziar lii saa compté. Am na loo xam ne boo ko rombee rek romb nga ko. Sa ndaw boo ko defee ba pare, pare nga ci. Man li ma tëggoon tëgg naa ko ba pare, te ñaanuma Yàlla naan maa ngi ci wiññeekuwaat wala ma ci delluwaat. Tubaarikàlla macha Allah, def naa ay ballerine, sol ange, sol velours miracle, sol crêpe, def balarge buy bale mbedd mi. Dem naa kili, dem ngalam, dem sent set seel. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dem Alizé Club chez Iba sax mës naa faa dem ngoyaan, génn rek auto police taxaw fu ne. Waa léegi man tey jii xale mënta def lu ma jommal wala xale def lu ma jaaxal. Dégg nga kii nee na rox yow bàyyil ma sëy na bu buñ paree photo kuñ daggaat loolu ñoom la arrangé. Mais man damay wax li may wax ni damay man damay wax li may wax ni damay sensibiliser, tudduma turu kenn. Waa gérew ma loolu, mais yéen ñi toog seetaan sama live xam ngeen ne mentionné ma kenn, damay wax manière généralisée, damay conseiller Di sensibiliser, di wax ak sama moroomu jigéen ñi. Ku ci pare nag, ku ci gis sa bopp dagg, loolu géré wu ma ko. Man sëy na bu jarta bind sax, ndax man mis naa yooyu. Waxuma ak kenn, sama xel demul ci kenn. Kenn laa fi tudd muy Mia Guissé. Waa léegi tey yow May Njaay, man tey jii ni ma sëyee nii ba est-ce que du ngeen ne kii, est-ce que ça ne va pas? Est-ce que kii am na, est-ce que kii nii wér, est-ce que kii nii wér na? Xalaatuma ko parce que booba yoruma woon ay doom, libre naa. Mais léegi dama yor njaboot. Doom boo ko xasee ba am, bokkatoo ak ñi amul doom rim. Doom boo ko amee, nga nekk yaaju baax, yow ay parc na la ñor, yow ay McDonald's na la ñor, yow ay KFC na la ñor, ay cinéma na la ñor, ay parc yi nga xam ne ay Legoland na la ñor, yaa ngi dégg, ay Europa Park na la, genre truc yooyu. Concevoir nga nekk yaay, chaque jour nga nekk ci sa bopp, chaque jour yow yaay toog, yow yaay xappi, yaa ngi dégg, yow yaay bëgg ak say moroom, mais ana say doom? Fuñ la fekk yow la ñuy gis, yow kese ñuy gis, yow kese yaay ñuy gis, yow kese yaay ñuy gis, yow kese yaay. Ci say affaire, mais ma ci say doom ma, parce que man musuma mënuma gis nga nekk yaay. Foo jëm ci àdduna, yow keese la ñuy gis. Non, yow kese la ñuy gis nga nekk ci sa bopp. Loolu égoïste la. Boo nekkee mère de famille, bokkatoog ak ñi amul doom géem. Boo xasee ba am doom, sa géem mooy parc yeeg affaire xale yeeg xale yi lan la ñuy kii yeeg. Am na livre yoo xam ne des fois dañuy def genre colonie de vacances. Waa am na yoo xamante ne extra la. Tey jii McDonald, tey lii boo jëndee tey benn sandwich McDonald, da ngay am benn, wala dañ lay may kaas, da ngay am. Man ci yooyu laa concentré wu, man application yi laa am. Waa kii du Rosie, sama doomu ndey. Waa Rosie, heure bii lu wanq di dox noor. Man application bi laa am, te man dama bëgg lu yomb. McDonald's des fois ay coupon yi nga xam ne da ngay dem gratuit, wala nga jënd benn nga am ñaar ñu may la. Yoo man ci yooyu laay dox. Dajalee kat, boo demee parc bi, ticket bi dina la quitté tant. Man ci yooyu laay dox. Sama téléphone bi yëpp laa téléchargé. Tàngal sax bu ma ko jëndee capp teint daal di jël point, xeebu ma benn point, point yëpp laay jël. Maanaam point yi dama koy dajale nii, man ci yooyu laay dox. Awa Sekk sama waa ji, nuyu naal de. Awa Sekk daaru, waaye Awa Sekk daaru, waaye Awa Sekk daaru Sidi Samb day kokkali wala Awa Sekk daaru Sidi Samb laal na marron bu saf sàpp bërki démb, dama jooy. Awa Sekk daaru Sidi Samb nekk luy problème am. Sidi di jëm mag di gën a christian. Marron la def, marron, marron la def, marron, marron bi Sidi Samb laal bërki démb, xaw ma fu mu nekk, mu mel ni kuy doxantu noonu daal. Baax na rek. Sidi Samb daa mel ni ku ñuy kokkali, def marron bu saf sàpp, def caaya, def rek tubaarikàlla, jam put kol ba vee ak ki Sëriñ Tuuba Mbàkke, ki njëkk christian Sénégal, ki dàqa sañ sa Sénégal. Ah, man daal damaa jaxasoo doomu ndey Rosi, waaye Sidi Samb saf na sàpp. Awa Sekk, Awa Sekk lii, ah, dama jaxasoo. Kan mooy kaa paate? Kuy paate? Ay yéen ñi te ngeen maa dimbali ci ay kaa. Li may wax nii intéressé na leen ngir Yàlla. Ah, Awa Sekk ma paate aka ma ko noboon. Dégg nga kii, ah, xale yaa ngi la bërki démb de def na marron boo xam ne xaw ma jasneer la, xaw ma lu mu def abante noonu. Mais loolu daal tubaarikàlla yàq na sama àdduna. Vidéo boobu xool naa ba pare, Sidi dafa dindi commentaire yi. Xam naa ndeysaan dafa nekk nitu daa ragal coow. Sidi Awa Seck, waxal Sidi Samb mu activé waat commentaire yi, ne ko commentaire yi yooyu nga xam ne da koo désactivé, ne ko na ko activé. Sidi lu muy désactivé ay commentaire? Daa def dara ci réew mi, way mu neex, tooñul kenn, discret, kenn dégg ko ci dara. Lu Awa Seck na Sidi Samba activé commentaire yi. Ah, Awa Seck Daaro.
Maa ngi nii Sénégal, fii de ngi xoolal, fii de ngi nii ci xoolal, ñoo dend appartement, mi ngi fi, yeewoogul.
La amul problème, bu yeewoo rek nga nuyul ñu ko.
Bilaay, bu yeewoon léegi ma kii ko, oto mi ngi ni gaare.
Muy noonu day nelaw Sénégal. Kon daal yaa ngi Sénégal di felfelaale. Ana sunu yaay, mi ngi tane bu baax?
Neexul.
Neexul.
Fii de ngi ni yeewoogul, oto ma ngi ne, gis nga ko ne.
Ah, ndeysaan, macha Allah.
Yeewoogul, day nelaw.
Dëgg la.
Ku baax, mag ju baax vraiment.
Ndeysaan, billaay, yow nit ku baax, ku mën a way.
Bu yeewoon, yeewu léegi mu jug ci kanam, bu jee man ko rox.
Waaw.
Fii toj ay waay sii di rox nee na.
Waxal ma ko sama yóbbante, waaw, waxal ma ko sama yóbbante.
Billaay wala mais nuyu naa la sama waay ji.
Waaw, kontaan naa bu baax, Awa Seck. Waaw.
Kontaan naa la bàyyi nga eggale sa kaa.
Waaw, baax na ci kanam. Awa Seck ku neex, ku neex a ngi nii, Awa Seck Daaro. Awa Seck dafa neex. Ah, Awa Seck, yow ku neex la rek, ku neex, ku dara saful. Ah, Primavera loolu ku mën a way. Xanaa xamoo leen Wally Seck, ñëpp a ngi naan coon. Wally Seck wayul coon de. Wally Seck, Sidi Samb moom mooy idolam. Xool leen bi muy doog a commencé ni Sidi Samb di solo lay solo, voix Sidi Samb la yor. Wally Sidi Samb la fan. Ñu bëri nag ñu ngi naan coon, mais Wally Sidi Samb la fan, parce que moment boobu Sidi Samb ay chemise col cinquième moom fleuret nii ba daal di ubbi trois boutons yi. Am na collier bu mu doon takk ni mel ni yaxu jaa, mel ni yaxu kii, collier bu noir bi Sidi Samb daan takk te daan ànd ak yaxu kii bi, nga xam ne da koy génn nii bàyyi ko daal di semi trois boutons. Luy loolu costume sur taille ak mesure. Luy loolu nga non, man loolu man mënta génn ci sama xel. Ah, sama njaago VIP ngi noonu nag. Non, chemise col cinquième mu Sidi Samb nii ba di simmi quatre boutons yi nii, moom day dindi trois boutons yi. Rose, jël naa la. Ubbi trois boutons yi bàyyi ko noonu. Rox, c'est la première fois que je te regarde si longtemps. C'est très intéressant. Ah bon? La jërëjëf. Non, loolu mu ngi noonu. Yee, Abu Cubbalaa ngi noonu. Ah, Abu Cubbalaa ngi noonu, doomu Pikin bi. Yow tam tubaarikàlla, fii nii ku fi soxor ay rasta nii, jël ay rasta nii rek mu wàcc mel ni meesu lakk tolloo nii nga courbe ko. Loolu ku ko def ci tubaarikàlla Abu Cubbala nga ko gisee. Jël ay rasta nii mu wàcce nga dagg mu tolloo. La luy loolu, fierté Pikin bi.
Roxu.
Waaw, sama waajaa ngi noonu tubaarikàlla.
Roxu Pikinité.
Ah, luy loolu, fierté Pikin bi.
Mais yaa ngi àjjana.
Laay ku mën a way. Wayoo ba Nga ni Sidi Samb, dama ne col cinquième rek nga dindi trois boutons yi ak collier bu ñuul bi mel ni yaxu kii.
Sidi Samb.
Loolu ku ko gis ci moom nga ko gis. Jël boobu bi liisal tëral def veeri takk benn jaaro. Loolu abu dama cee jooy ba dagg, waaye yow it kenn du yow de, sama waa ji.
Mais foo nekk nii, yaa ngi kër ga?
Non abu, dama génn noonu rek def ci kot.
Waaw, mais wàcce ma jëlaat ma.
Ah, ma wàcce la jëlaat la.
Jëlaat, waaw.
Waa, mu ngi noonu, dëgg la. Abu fi mu toll damay nëbb sama vie privée, nekkuma kër ga nii, waaye fi ñu nekk dulkat yaa ngi nii toog, dulkat yaa ngi nii toog nii di xaar. Bébé, jox ma foofu benn coca bu sedd. Léegi mu ngi noonu, maa ngi ñëw coupé parce que ki ma war a jël si ñëw na. Maa ngi coupé parce que ki ma war a jël si ñëw na, damay profito, je vais sortir avec mon béa. Mu ngi noonu, je vous souhaite une très bonne journée. Maa ngi coupé parce que je dois sortir, je vais me profiter un petit peu. Am leen jàmm. Merci à tous et bonne journée. Ciao. Ci kaw vata ci ka kan kooku kan, ah, papa Kali démb man damay toog sama ruq rek. Loolu tam dama leen ko fàttewaale. Man Rokhaya laa tudd, Fall laa sant. Kenn xamuma ci lu ñaaw, kenn gisuma ci lu ñaaw. Waaye nag tubaari kàllan, vocal yaa ngi fi, appel yaa ngi fi. Est-ce que yéen ak may dégg? Sama ruq daal laa toog, Rokhaya laa tudd, sant Fall. Ku ñeme na prononcé sama tur. Ku tudd sama tur nag, wax dëgg Yàlla, aw ma dara lu may wax ak yow. Man Fall jëgg bii, ku ñeme daal da ngay wax ne Rokhaya. Bu boobaa dëkk bi dina mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Damay xalaat ne am ñu takk buum rek wuy génnee quatrième étage ne dal ci suuf. Est-ce que yaa ngi may dégg? Loolu laa amoon ci message bi ma leen di wax. Ku ñeme rek prononcé sama tur. Man fii kuy gaynde gaynde lu ba fekk ma fi man la. Man aw ma benn jot, maa ngi ci sama bopp focus. Man it noonu laa yoree, noonu laa toogee ci ay bal yoo xam ne day yëngal monde bi. Kon nag maa ngi ci sama yoon, nekk ci sama jaam, bu ma kenn yëngal. Ku ñeme rek yor sa lëf, nee ma Rokhaya, ne ma Fall. À bon entendeur, salut. Maa ngi coupé, je vais me profiter un petit peu. Am leen jàmm. Ciao ciao, merci.